Ndeysaan, mi ngi noonu, troisième combat ba nekk noonu ci biir géew bi ndeysaan. Boy Yeumbeul numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw. Caatu Paate moo ngeen jàkkaar lool. Caatu Paate moo ngeen jàkkaar lool, waaye Boy Yeumbeul numéro 2. Waaw, moo ma jaaxal. Zé Picc kay moo ma jaaxal. Ay la la la, Caatu Paate ak Boy Yeumbeul numéro 2. Boy Yeumbeul numéro 2 mi ngi jógee écurie Yeumbeul mbooloo ndeysaan. Ki ñu wan ginnaaw borom ngemb lu weex li moo. Waaye Caatu Paate mi ngi jógee écurie Kër Massar mbooloo. Ndeysaan, nee naa la tey Jeunesse Production moo ñu fi woo. Amar Saliou nekk ci tête bi. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Caatu Paate moo féete càmmoñ, waaye Boy Yeumbeul numéro 2 moo féete ndeyjoor. Attention ndeysaan. Waaye kësu Caatu Paate mooy kësu, mooy filmé. Mooy kësu ndeysaan. Dana war. Attention. Attention, bàyyante waat nañu. Boy Yeumbeul numéro 2 ak Caatu Paate. Boy Yeumbeul numéro 2 mi ngi jógee écurie Yeumbeul mbooloo. Caatu Paate mi ngi jógee écurie Yeumbeul Kër Massar. Kër Massar mbooloo ndeysaan. Boy Yeumbeul dellu na ginnaaw tuuti, waaye Caatu Paate nga. Attention. Jàppante na ñoom ñaar. Caatu Paate, Boy Yeumbeul. Ba léegi dara xewagul. Ba léegi dara xewagul ñoom ñaar. Lutte simple la. Waaw, lutte simple la kii seen yaram bi mën naa tàng ñu dóor. Attention. Ndeysaan, Boy Yeumbeul numéro 2. Nee naa ko Boy Yeumbeul mu mag champion la numéro 1. Ñoom ñaar jàppante nañ. Boy Yeumbeul numéro 2 ak Caatu Paate. Ba léegi ndeysaan ñaari mbër yaa ngi jàppante. Roofante nañ ñoom ñaar. Caatu Paate, Boy Yeumbeul numéro 2. Boy Yeumbeul numéro 2. Attention ndeysaan.
Waaw, dëgg la sëñ. Mu ngi noonu. Xale yaa ngi noonu, jàppante nañ ci suuf.
Jàppante nañ. Faqat na ko. Waaye arbitre bi dina atte. Ay, arrêté na combat bi. Da leen di jox avertissement verbal. Bëre leen wala ma jox leen avertissement. Waaw. Boo leen bëree ma jox leen avertissement. Lamb mbapat dafa metti. Caatu Paate ak Boy Yeumbeul numéro 2. Boy Yeumbeul numéro 2.
Boy Yeumbeul moo leen jox ginnaaw.
Ba léegi ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan, jàppante diggante Boy Yeumbeul numéro 2 ak Caatu Paate. Waaye ñu ngi noonu ba léegi ndeysaan.
Combat baa ngi bëgg a yàgg.
Dara amagul.
Waaye ba léegi dara xewagut.
Dara amagul, faq amagul, amagul.
Ñu ngi bëgg a bëre 5 minutes.
Faq mu rek amagul. Dara amagul.
Ndax combat yëpp gaaw na, waaye bii xaw naa yéex. Boy Yeumbeul numéro 2, attention, lum nar. Lay lay la law. Bëre dafa metti. Caatu Paate moo ngeen jàkkaarloo, waaye Boy Yeumbeul numéro 2 moo leen wan ginnaaw. Attention, daw na bëtt ko, waaye Boy Yeumbeul génn na ci. Da ko bëggoon a bëtt mu rasu. Laay laay la la, Boy Yeumbeul numéro 2. Nee na ko. Mi ngi noonu ndeysaan, Boy Yeumbeul numéro 2 ak Caatu Paate, seen combat bi yàgg na. Dara xewagu ci ba léegi ndeysaan. Waaye nee naa la jànkatu café baa ngi noonu. Heure bi café day baax ak seddaay bi. Ey borom café, waaye mi ngi noonu, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps ndeysaan. Deuxième mi-temps baa ngi noonu di waaj a commencé ndeysaan. Daa ma naan maa liw. Mi ngi noonu, deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps baa ngi noonu, arbitre bi waaye sifflé ndeysaan. Nee naa la stade bi jamono ji dafa sedd guy, waaye ñu ngi naan café pour mën a soulager wu. Caatu Paate moom ngeen jàkkaar lool. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante ndeysaan. Diggante Caatu Paate ak Boy Yeumbeul numéro 2. Attention, fàqat na ko, daan na ko, daan na ko. Boy Yeumbeul numéro 2 daan na ko. Laay laay la la, Boy Yeumbeul numéro 2 daan na ko. Boy Yeumbeul mbooloo bi daan na ko ndeysaan. Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Daan na ko jële bu amul benn werante mooy Boy Yeumbeul. Bëri na bëre bi, daan na daan bi ndeysaan. Waaye nee naa ko sa course bi jigu la de, course bi doon fi combat bi, waaye bu demee dina mën a gis fight bi. Boy Yeumbeul a ngi noonu ndeysaan. Deuxième mi-temps bi la ko daanee. Boy Yeumbeul numéro 2 ndeysaan, mi ngi noonu.
Troisième combat de la soirée. Troisième combat de la soirée.